Baal ma àq, baal naa la, baal ma àq, baal naa la. Yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yonent bi. Baal ma àq, baal naa la, baal ma àq, baal na ma la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, Yaa ngi si Ça va.
Ça va chérie? Yaa ngi si jàmm? Ça va.
Ça va bien.
Dalal ak jàmm chez La Diva Fashion. Mbaa sonnoo si yoon bi?
Non, non, sonn ma.
Loo bëggoon?
Ay hachoir jigéen rek.
Ah, bagage yu jigéen ñi de, xeetu baax baax yëpp a ngi fi. Mbaa am nga jëkkër?
Am naa jëkkër.
Yii yow cour des grands lañ lay yóbbu. Man ko cour des grands lañ lay yóbbu. Gis nga montre yu baax yaa ngi nii. Lii montre couple la. Jigéen bi, bii góor. Waaw kay.
Amoon naa sama jëkkër.
Waaw, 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 gis nga. Am nañ tamit ay drap de lit yoo xam ne couleur boo bëgg am na fi. Couvre-lit la. Trois pièces, gis nga. Façon boo bëgg am na ci. Loolu ay parfum la, parfum yu neex. Am nañ aussi pack. Pack baa ngi nii, bii mooy packu jeeg ji. Lépp lay am ci biir. Lépp loo xam ne jigéen da koy soxla si biir néegu sëyam rek am na fii ci biir. Waaw, dañ la koy defaral ba mu baax, loo soxla rek ibbi dajji jël. Day am Eh, yii monsieur du mer, du mës a mer.
Sama jëkkër du mer de.
Monsieur dama ragal sax yow doo am jub. Déedéet. Waaye yii moom ay huile de massage la, xeetu secret de femme yu jigéen ñi daal, chez La Diva rek. Tout est possible. Waaye gis nga, xoola xeetu baax baax yaa ngi nii tamit. Man ko xeetu baax baax yaa ngi nii.
Yii moom bu ma ko amee bii lay takk guddi.
Waaw, waaw, bi day tàkk guddi. Gis nga muy jay jay rek, monsieur daal di Caw sa xiir yaa ngi nii.
Soxla naa si, soxla naa.
Ma ne ko caw sa xiir yi. Ñu daal jéeg ji daal lañ fi nekkal.
Belli daal.
Ak xale yi bëgg jëkkër te amaguñ jëkkër. La Diva ñoom la fi nekkal. Gis nga cuuraay xeetu baax baax yaa ngi nii. Lii danga koy taal rek, foo ko taal mu daal di gilli. Bu la neexee def ko sa ànd, bu la neexee suy ko sa moquette.
Bébé.
Waaw, mon cœur.
Naka mu?
Ci loo nekk?
Ça va?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va kay.
Ça va, naka mu?
Ça va.
Alhamdulilah.
Toogal ma wax ak yow.
Ok, amul problème.
Gis nga, am nañ aussi ay jàllaabi jigéen, façon boo bëgg ak góor. Xam nga koor gi yaa ma gën a xam, dangay soxla yiw.
Ay original rek.
Jàllaabi yi moom foo ko sol rek, soo ñaanee Yàlla loo ko ñaan dalay may.
Day may, waaw.
Yaa ma gën a xam, waaw. D'accord, amul benn problème. Dama lay génne ñaar yu baax pour yaay monsieur. Xeetu baax baax yi daal a ngi nii chez La Diva Fashion.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Léegi xaaral ma dem retiré xaalis.
Am looy retiré.
Ma ñëw.
Waaw, d'accord, maa lay xaar.
Am benn problème.
Ok.
Ok, merci.
Ok, maa ngi dem.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Ok.
Ok, merci.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi cool.
Sant bu baax. Démb toute la journée, guddi gi yëpp, dama tëdd rek di la xalaat.
Man mi?
Waaw.
Kon xaama jaayu.
Ah non, yow jar nga ba pare.
Ah.
Ndax yow ku am ku mel ni Pathé.
Ah.
Jar nga.
Waaw, loolu de am na.
Xam nga.
Mu ne ko loolu de am na.
Mais nag bàyyi dama laa namb. Moo tax tey dama yeewu rek ne xaaral ma dem seeti ji sama mel mi nga xamante ne dama xotti sama xol. Fekk ko fa mu farankulaay, ma tëjaat ko, bokk ko kenn.
Danga koo sañ te bokk ko kenn.
Ah, loolu loolu kay, loolu dee ma ko gënal.
danga koo sañ te bokk ko kenn
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xarit sama.
Si loo ne?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Sant.
Ça va, alhamdulilah.
Cool ni.
An sa jëkkër?
Génn na léegi.
Toogal fii. Sa jëkkër de maa ko gis léegi léegi si benn boutique.
Waaw.
Demoon jënd ay accessoires jigéen, fekk ko foofu noonu. Dafa dugg si rek ne xale bu jigéen bi bébé.
Bébé.
Bébé, tey nag dama amoon benn problème. Te xam nga ne man yaay sama médecin, yaay sama sage-femme. Xam nga, yaa may defal lu bëri. Waaw, parce que yow xam nga, dama am problème 50 000. Man na xaaral ma ñëw gis la, xam nga, doo ma bañal loolu, dama ñëw rek pour kii la.
Dëgg la kay, duma la ko bañal. Waaye xam nga ne bor du am rakk. Xam nga loolu.
Xale bu jigéen bi ñëw.
Sama jëkkër man.
Ko. Waaw.
Sama jëkkër.
Ñuy fóonante.
Fóon.
Nante.
Danga ñëw fii keroog leb ma. Ma génne si keesu bitig bi jox la. Beneen yoon nga ñëwaat waxa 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 wax wax ba ma ibbiwaat keesu bitig bi jox la. Nga war a xam ne bor du am rakk. Tey fii dara nekku fi.
Ni waxal leneen.
Maa ko gis.
Déedéet, xoolal leneen loo wax. Man léegi la ma ne bébé maa ngi génn.
Ah, man de Loolu laa gis.
Waxal leneen. Déedéet, déedéet, waxal leneen. Sama jëkkër.
Te nag si du si dolli nag. Yemuñu foofu de.
Sama jëkkër nga xam ne fu ne jaar naa foofu ak moom. Fu ne jaar naa fa ak moom. Tey suba rek moom sama mag jote nañ fii. Ndax rek lim fi nekk te man mënumaa yor, moom moo ko yor.
Xoolal, fii laa la def. Wuy ma, sama mbokk nga, te nag dama bëgg nag ñu waxtaan. Ma wax la tey sérieux pour nga comprendre.
Yow xam nga ni man dama laa bëgg trop, dama laa bëgg ba mënuma la bokk ak kenn. Am mbëbët bu rëy ci yow, nekkul loo xam ne mbëbët bu ndaw la, mbëbët bu mag a mag ma am ko ci yow, mooy fas yéene nekk ak yow ba Yàlla def jàmm ay fan yu néew ma dem waxtaan ak sama yaay. Ñëw jël.
Yow damaa bëgg yow. Yow mosoo maa yóbbu seen kër présenté ma sa famille. Yow doo wax patin ba ñu wax waxi takk. Chaque jour man la takk ma yóbbu ma seen kër.
Mais sama yaay mu ngi fii Rokhaya Sakho, xam nga ko.
Fu mu nekk?
Mu ngi fii.
Mais mosoo ma faa yóbbu.
Waaw, mais dinaa
Waxoo waxi takk, su ma la waxee waxi takk rek nga changé sa kanam gi. Yow bëggoo ma.
Est-ce que yow xàmmee nga ko? Kii léegi la génn fii de.
Maa ko gis.
Sama jëkkër man mii.
Si bitig bi laa ko Benn bitig fii nii.
Ban bitig? Fan?
Fii.
Nañ dem.
Ci boppu koñ bi, nañ dem woon la.
Actuellement nii maa jël décision.
Dangaa décidé.
Way, ñi ma war a waxal wax na ak ñoom, dinaa wax ak ñoom.
Wax nga sa yaay.
Wax, dinaa wax ak moom.
Yow xam nga ni man dama laa bëgg.
Non, loolu mooy géej gi am na ndox.
Te jot na nga war a takk jabar, man jot na ma sëy.
Waaw, loolu moom Loolu moom dëgg.
Da nga dul yónnee ñu def farata. Même bu nekkee takk bu simple sax nga takk ma sëy.
Non, sama takk du simple, man sama takk du yomb. Parce que yow dama la fas yéene teral.
Ah.
Ñun Grand Yoff bi lañ dëkk nag. Fii lañ juddoo. Te Grand Yoff booy def da ngay def, bul defantu.
Waaw, loolu de am.
Il faut nga def loo xamante ne danaan rëkk ne gën. Waaw, bis bu ma la takkee.
Ay, bu ba ma daagu.
Est-ce que xam nga limousine bi ma lay luyeel, benn nit a ko mus a dawal, Mamadou Sakho, après mu may ko Balla Gaye.
Looy wax ni?
Samay loxo la mujjee.
Ah.
14 places la, te limousine la.
Ba sama robe tuuru.
Ba sa robe, ma rawal la robe boo xamante ne.
Ah.
Fii lañ koy commencé xëcc station ba kanalu Grand Yoff bi. Bul tiit, bul saaga, diamant noir lañ la indi.
Waaw, waaw, dama wóolu sama teen.
Da nga wóolu sa teen. Jigéen teen, teen si jigéen dafa baax.
Waaw.
Xoolal, loolu yëpp mooy loolu. Léegi jox ma feft yi, ma am lu ma dem kose ji loolu. Xam nga koor gi dafa xaw a tar. Léegi ma dem kose ji loolu. Après su ma ñëwee mooy loolu.
Gannaaw koor gi ci yow la tax. Dëgg la, li nga fi wax ni yëpp neex na.
Ah, loolu moom.
Robe bu tuuru, takk beeg lépp neex na, ndax loolu rek laa bëgg sama diggante ak yow. Mais tey feft yi moo fi nekk, awma ko. La Diva tëj na kees bi, yóbbu na caabeem. Maa ngi.
Léegi amul problème. Loolu du dara, dégg naa li nga wax. Léegi takk bi dañuy jéem a xoolaat rek nu ñu koy rapporté.
Amul benn problème.
Léegi loolu kay amul problème. Mais man wax dëgg Yàlla xaaruma woon ci yow loolu. Parce que yaakaar naa ne sa copain bu amee situation ñëw expliquer la, da ngay wax: bébé, man yow laa nopp, yow laa bëgg, yow laa miin. Eh, bébé, damaa fiir, yow laa bëgg, yow laa nopp, je t'aime.
Boo koy takk di dee.
Moo ngi nii.